Waaye suñu borom ci la bindee sunu maam Aadama ci ban bu ñuul, waaye mu bind ko ci melow doomu Aadama, dal di koy bàyyi ba mu fendi, mu àgg ci ba boo ko fëggee muy kasan-kasangi.
Ginnaaw juddug Haarun ci la Firawna daldi génte gént goo xam ni tiital na ko lool.
Dama gént aw sawara su mag génne ci suufu Baytul Maqdis, te sawara soosu mi ngi lakk bépp kër boo xamante ni mi ngi nekk fii ci Misra, te sawara si musta jege benn kër boo xamante ni waa banu Israël ñoo ko moom. Loolu ma gént nag laa bëgg ngeen tekkil ma ko, loolu lu muy firi, te dama bëgg nga tontu ma léegi léegi, yow magum église bi.
Li ñu gis mooy dana am xale bu judd bokk ci waa Banu Israil.
Suuratul Kahfi mu ngi wàcc ci lenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñuy gàddaay dem Xabasa. Waaye ci noonu ci lañ comprendre liy ñëw ci seen kanam ci ay mettit ak i naqar ak i tiis ak jafe-jafe yiñ nar a dund ci ngëm gi ñu ngëm Yàlla. Histoire bii nga xam ne nag day nettali ay waxambaane yoo xam ni dañoo topp seen diine, gëm seen boroom, ba ni leen seen boroom dugalee ca Kahf ba ñu dund fa lañu fa dund ba ñu dàkkantele leen ko. Ñooñu ñooy waa asxaabul kahfi, ñoom ñi nga xam ni dañoo tànn diine, gëm Yàlla, daal di wan ginnaaw mooy Yàlla ak di jaamu benn buur bu dul sunu borom. Ba seen ngëm googu Alxuraan seede na ko. Yonente Yàlla Ayuba alayhi salaam benn waay la woon boo xam ni sunu borom da ko mayoon àdduna, mu doon ko am aw tagg ci kaw suuf, nga xam ni mboolem luy xeeti ak jur sunu borom mayoon na ko ay nag ak ay fas ak i gileem, dajale woon na ci loo xam ni kenn dajaloo ko woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey ñu indi leen histoire Seydina Omar ibnul Xataab, bokk ci alxulafaa ur raasiduuna yi, nekk kenn ci fukk yi nga xam ni yonent bi salallaahu alayhi wa sallam bégalee woon na leen ci aljanna. Omar ibnul Xataab ñu ngi koy dàkkantele Abul Xafs, mu ngi dajee ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ci ak mbokk ci juróom-ñaareelu maam.
Gelongal TV. Gelongal TV.